Ñépp di defe def ca suñu tool bi yaatu na, bay ci sa waar yow, my brother, ñépp ngi daan seen doom.
Internautes yu Senespoor.tv, ñu ngi nuyu ku ci nekk ci sa tur ak sa sant. Ñu ngi leen di dalal nag tey ci seen émission Elite Santé, ñuy dalal ki nga xamante ne mooy Pierre Basse. Pierre Basse, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñëpp, waaw, di rafetlu bu baax seen teewaay tey. Waaw, vraiment kontaan nañ trop, di nuyu tamit askan wi yëpp ah. Oui.
Waaw koy, Pierre Basse, ñu gis leen en collaboration avec la mairie de Jaxaay, ngeen def li nga xamante ne mooy consultation gratuite. Ñu bëggoon a xam initiative bi nan la leen ñëwee tey.
Waaw, ñu ngi rafetlu vraiment monsieur le maire ci geste yi mu def. Vraiment jox nañu ay dons ba pare jox ñu enveloppe bu xaalis. Vraiment journée bu tey jii nii bu taxawee tey jii nii moom ci la bokk vraiment. Mais mouvement bi dafa nekk mouvement boo xamante ni gi nga pratiquement boo xoolee ñun ñëpp ay jeunes lañ, te dañoo toog ñu am idée ne pourquoi pas tey jii nii ñu taxaw tey sunu gox, parce que ay jeunes lañ, war nañ mën a dox ci humanitaire, war nañ mën a dox ci ay dimbali tamit ñi nga xamante ni tam ñoo fi dëkk. Moo tax ñun ñu toog waxtaan suñu biir ne dañuy créer benn mouvement boo xamante ni mouvement humanitaire la. Bii bi mooy ñu jàppale nit ñi, waaw, ci lépp nag. Waaw, tey jii moo nekk tey suñu première sortie, ñu organiser tey journée de consultation gratuite.
Waaw, lii tey di ngeen ko continuer ci yeneen quartier wala?
Waaw, bëgg nañ ko nag, bëgg nañ ko parce que suñu programme yemul fii. C'est juste que dañuy soogay démarrer nii, moo tax ñu xool ni fii moo nekk centre bi, unité 17 mooy centre bi. Moo tax léegi démarrage bi ñu teg ko fii unité 17, mais pare nañ pour def ko unité 19, unité 21, unité 12B, fépp foo xamante ni ci commune bi la, parcelles yi. Waaw, pare nañ pour def ko fépp vraiment. Waaw, tey yor nañ yeneen yoo xamante ni tamit yemuñu tamit ci consultation kese, waaw.
Waaw kay, dinañ ko dalalaat ci yeneen émission pour gën a waxtaan ak moom, xool association Taxawu Suñu Gox bi lan lay liggéey ci biir commune bu Jaxaay. Waaw kay, ñu ànd ak yéen dugg ci biir, ñu waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo fi teew pour consulter wu gratuitement. Jërë ngeen jëf. Internautes yu Senespoor.tv, comme interview bi nga xamante ne ñu ngi ko doon def depuis ci suba, ñëw ci école 17, fekkee consultation gratuite bi nga xamante ne waa Taxawu Suñu Gox ñoo koy organiser. Ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy Ndoumbé Kane. Ndoumbé Kane, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waa, ñoo ngi lay nuyu, di la remercier aussi ci teewaay bi, di rafetlu vraiment initiative bi leen fi indi tey. Merci beaucoup daal.
Waaw kay, Ndoumbé Kane, ñu gis leen ngeen organiser li nga xamante ne mooy consultation gratuite. Ñu bëggoon a xam initiative bi nan la leen dikkee tey.
Alors man maay présidente commission sociale bi. Ñoo ngi affaire bi daf ñu dikkee ci maanaam lépp rek, comme ni ñu ko waxee, jot jot jóg jot na taxawu suñu gox. Donc initiative bi mu ñu ñëwee ci bëgg a dimbali suñu gox, bëgg mu jëm kanam comme toutes les autres communes. Noonu la ñu dikkee. Déjà comme ni ko président waxee rek, tey muy suñu première kii sortie. Première sortie bi nag dañ ci def consultation gratuite, mais am nañ yeneen kii yoo xam ne ci kanam la, incha Allah.
Ah, yéen a ngi prévoir ngeen leneen ci kanam pour commune.
Waaw.
Ci wàllum social.
Waaw, wàllum social, notamment ci affaire éducation, ndax gis nañ ni déjà am na xale yu bëri ci mbedd yi ñoo ngi taxawaalu, te ils ont droit à l'éducation. Donc dañu prévoir ni bu école di tijji dinañ jéem a xool ñi nga xam ne amuñu moyen côté fourniture, ñu jàppale leen. Am nañu aussi ñoo xam ne ci côté inscription déjà, comme da leen ita, ndax ñun xam nañ ni commune bi c'est une commune boo xam ne ñëpp xam nañ fu ñu jógee ñun ñëpp. Donc foofu noonu aussi am nañ fi prévision yu bëri.
Waaw kay, asalaamaaleykum yéen mbokku internet yu GSM TV HD yi. Ñu ngi toujours ci li nga xamante ne mooy consultation gratuite bi nga xamante ne waa association Jóg Jot Na Taxaw Suñu Gox ñoo ko organisé ci école 17. Ñu gis fi benn koo xamante ne autorité la ci commune bu Jaxaay, muy monsieur Boubacar Traoré. Monsieur Boubacar Traoré, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Voilà, donc maa ngi lay nuyu monsieur Ba, di la siyaar, di rafetlu aussi initiative bi, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ko initié, Yàlla na si yéen ak yéen topp. Donc je pense que loolu laay nuyoo, ubbee loolu quoi.
Waaw kay, monsieur le maire, ñu gis ay jeunes ñëw organiser li nga xamante ne ni mooy consultation gratuite ci commune. Ñu bëggoon a xam tey jii nii lan ngay conseiller yeneen jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk ci commune bi te amuñ ambition yooyu.
Xam nga, dans un premier temps, xel dafa war dal si mouvement Jóg Jot Na Taxaw Suñu Gox. C'est pourquoi? Parce que tout simplement ñoom mënoon nañ démarrer seen activité si ay fox, parce que gis nañ ko fi. Ñun xeetu programme bu ne invité nañu ñu dem si, mais ñii initiative bi nga xamante ne moom leen am démarré par rapport ak consultation gratuite, en toute franchise, c'est à saluer, parce que am na koo xamante ne tëddoon na këram feebar te xamu ko. Bu ñëwee fii def consultation, ñu diagnostic ko, gis feebaram, mun na sauver benn vie. Donc vraiment loolu ñoom ñi ngi initier affaire bi, maanaam portée bi xax ñoom xëy na duñ ko xam, mais vraiment dama leen di féliciter, di leen encourager, di wax aussi yeneen association yi nekk si biir dëkk bi wala yeneen mouvement yi nekk si biir dëkk bi nañu jël si ñi comme référence, parce que ñii ni ñu démarré, ah vraiment, pour dire vrai, man souvent temps, le temps est précieux, du ma ko accorder n'importe qui, mais initiative bi ñu def nii, donc raison pour laquelle moo tax ma njëkkee fii, voilà.
Waaw kay, monsieur le maire, ñu bëggoon a xam ban conseil nga leen di jox.
Waa, di leen wax ne leen gën a jàpp rek. La ma leen waxoon sama kër laay waxaat: kuy def lu baax du yomb. Àdduna loolu la sosoo si àdduna. Nit même personnellement, soo bëggee réussir sa àdduna, il faut que tu te croises les droits, nga jàpp xam ne dara yombul dans la vie. Ñoom nag suñ bëggee vraiment marquer seen empreinte fii si biir Jaxaay, commune de Jaxaay, ni ñuy poser acte yu mel nii. Def nañ consultation gratuite, bu leen ko Yàlla may, ñaa ngi waaj a dugg si weeru koor bi. Bu ñu demee ba sa biir, lu ñu am nu mu toll, ñu xoolaat quelques ñi nga xamante ne loxo yi féetewul kanam, ñu jéem leen a jàppale, def poser acte yoo xamante ne acte yu noble à l'endroit de la population. De toute façon man moom maa ngi leen di encourager, te lépp loo xam ne mën naa ko te am ko, dinaa leen si jàppale si kàttan.
Waaw, comme niñ koy defee tey ci suba ba tey, ànd ak waa association Jóg Jot Na Taxaw Seen Gox ci seen consultation gratuite bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci école 17. Ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Diallo, ñu koy woowe Xëch Dati, moom mi nga xamante ne autorité la ci commune bi. Monsieur Diallo, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp ak internautes yi à travers seen télévision.
Waaw kay.
Di nuyu aussi ñu ma fekk si ñëpp.
Waaw kay, monsieur le maire, ñu gis la da nga ñëwoon fekkee li nga xamante ne mooy consultation gratuite bi nga xam ne ay jeunes ñoo ko organisé, jeunes de la commune. Ñu bëggoon a xam lan nga leen di ñaaxee tey ci bés bii nii.
Bon, sant Yàlla rek, parce que mooy li ma wax sànq ci biir salle bi, ne leen initiative bu noble la. Donc initiative la boo xam ne aussi dafa mérité ñu accompagner leen. Et je pense que depuis l'autre jour bu ñu ci waxtaanee ne ma lii la ñu am yéen a def, laa leen jox sama kàddu ne leen ak nu mu mënti demee naa leen ci gunge, naa leen ci accompagner, parce que dama jàpp li ñuy def defuñu ko ngir seen bopp, mais lu leen ñor moom mooy commune bi, te ñun aussi lu ñu ñor mooy commune bi. Donc képp kuy dox jëmee ci loo xam ne ci askan buy yeewoo biir Jaxaay la, Parcelles Assainies, donc ñun suñ devoir mooy gunge leen. Loolu nag dañ koy fësal, taxawal ko, moo tax tey suñu teewaay fii ñu def ko.
Waaw kay, ñu gis la ngay yëngatu ci dans le social. Ñu bëggoon a xam ñoom lan lañ mën a xaar ci accompagnement.
Lu ñu mën a xaar ci accompagnement, mën na nekk ci xel, mën na nekk ci xalaat, mën na nekk tamit ci lu ma am, mu bëri mu néew, ma mën ko partager ak ñoom, parce que du ma ne lépp mën naa ko def, mais li ma mën yéene naa am lépp loo xam ne am naa ko yéene rek yéene naa ko, pare naa pour partager ko ak ñoom, pour que li nga xam ne mooy seen mission ak seen bëgg-bëgg ci biir commune bi, Yàlla jàppale leen ci. Donc man seen frère la, donc tëjalu ma leen bunt, te loolu la ñuy fas yéene continuer pour toujours, incha Allah.
Waaw kay, ñu bëggoon a xam kàddu gu mujj gi lan.
Kaddu gu mujj gi, ñoom laay sant di gërëm, mais tamit di sant di gërëm équipe bi nga xam ne ñoom ñoo déplacé wu ñëw pour jël seen temps ànd ak ñoom liggéey, parce que tey bu ñu réussir yi, Yàlla ak ñoom a tax. Mais encore di leen encourager, di leen ñaan ñu gën a suudewu, gën a amaat taxawaay bu baax, def seen liggéey sans bañ ci am complexe. Incha Allah, Yàlla lu ci kanam rawali bët.
Waaw kay, asalaamaaleykum yéen mbokku internet yu Senespoir.tv. Comme niñ koy defee ci suba ba tey, ànd ak waa association Jóg Jot Na Taxaw Suñu Gox, ñu ngi dalal ci suñu plateau bi fi ki nga xamante ne mooy Alassane Sy, di troisième adjoint au maire bu commune bu Jaxaay. Monsieur Alassane, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, ñu ngi nuyu waa Jaxaay yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi suivre la chaîne Sen Espoir. Donc Aliou Ba, comme ni nga ko waxee, ñu ñëwoon fii tey ci centre de ci école de unité 17 pour ñëw rek nemmeeku ñi nga xam ne ñooy suñu mbokku médecins yi nga xam ne ñoom ñoo fi def tey li nga xam ne moom mooy journée de consultation gratuite bi ak l'association Jóg Jot Na.
Waaw kay Alassane, ñu gis la nga ngeen ñëw ci kii école 17, fekk si ñi nga xamante ne ay jeunes lañ, ñu organiser def consultation gratuite. Yéen lan ngeen mën a conseiller yeneen jeunes yi nga xamante ne ñu ngi ci commune bi te amuñ initiative yi nii?
Bon, avant tout dañu naan dañ ciy bëgg trop trop, parce que ku xam santé xam ne domaine bu stratégique la, surtout ci gestion communale, ndax tey commune de Jaxaay Parcelles, la demande sociale ci wàllum santé ñëpp teg nañ ci seen bët, ndax boo xoolee commune bi yëpp benn poste de santé moom moo fi nekk.
Donc poste de santé boobu noonu, daanaka population bi yëpp ci la ñuy fajoo. Am na si ñoo xam ne tey si fi ñu dëkk sori na trop, am na si ñoo xam ne seen loxo jotewul seen ginnaaw. Donc association bu mel nii nga xam ne ay jeunes rek ñoom ñoo ko constitué, en l'occurrence ñu ngi nuyuwaale le président, bu ñu ñëwee tey ne dañuy defal waa Jaxaay consultation gratuite, mu nekk tam consultation boo xam ne c'est général. Donc loolu amuñ lu dul bëgg ci, kontaan ci, di lancer tamit un appel solennel à l'endroit des autres jeunes yi nekk ci commune bi, parce que ndaw boo nekkee ci commune, en fait li nga war a def sa bopp mooy da ngay xool lan nga war a mën a jariñ sa commune, mais bul xalaat lan la la commune bi di jariñ. Parce que actuellement bu ñu ko defee rek gestion participative, ku nekk dugal ci sa xam-xam, dugal ci sa loxo, yaakaar naa fi ñu bëgg a jëmee commune Jaxaay Parcelles, ñun ñëpp dinañ ko réussir. Te su boobaa day doon bénéfice suñu ay waajur, ndax gis nga ni tey ñoom ñoo fi ëpp, mag ñi ñoom ñoo gën a tawat. Mais tamit day doon bénéfice ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw, parce que bu ñu fi fekkee benn modèle de jeunesse boo xam ne dañuy imprégné aussi seen développement commune, ñoom tamit dañuy sawar dugg ci logique boobu noonu, dugg ci lancé boobu.
Waaw kay, ñu bëggoon a xam kàddu gu mujj gi lan?
Bon, kàddu gu mujj gi mooy sant, di sant encore une fois association Jóg Jot Na, di sant ñi nga xam ne ñoom ñoo tey organiser journée bi yëpp de A à Z. Bu ñu limee dañuy juum. Di remercier encore une fois initiative bi, di leen wax que ni bu ñu ko di gëj di def, parce que franchement Jaxaay soxla na, soxla na genre initiative yi. Et puis bu ngeen gisee tamit yeneen seen yeneen i morom yoo xam ne tey mën ngeen leen a masse à ce que ñu jóg ñoom tamit teg yeneen initiative pareil de ce genre, n'hésitez pas à le faire. En tout cas, la mairie vous remercie de cette initiative et puis ñu ngi leen di wax ngeen dal jàmm et puis on vous accueille à bras ouverts. Tamit tijjaluñ leen suñu ay buntu, on est ouvert à tout le monde. Képp koo xam ne développement wu Jaxaay Parcelles moom moo la ñor, donc tijjil nañ la suñu ay bunt. Merci beaucoup, Alioune.
Waaw kay, jërëjëf. Waaw kay, asalaamaaleykum mbokku internet yu GSM TV HD yi. Comme niñ ko doon defee ci suba ba tey, ñu ngi nii ci consultation gratuite bi nga xamante ne waa association Jóg Jot Na Taxaw Suñu Gox ñoo ko organisé ci école 17. Ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy Mouhamadou Ly, di ancien président Ñaari Guy bu cité gendarmerie. Monsieur Mouhamadou Ly, ñu bàyyi la nga nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Waaw, di nuyu sama gars yi nga xam ne ñoo yàgg ànd, ñuy ay acteurs yu nekk dans le mouvement nawetaan. Donc nag ñu invité woon ma ci événement bi, donc je ne peux que honorer ma présence.
Waaw, donc loolu ñu gis la nga teewoon ci li nga xamante ne mooy consultation gratuite boo xamante ne ñoom ñoo ko organisé. Ñu bëggoon a xam tey yow tey lii nan nga ko gisee, nan nga gisee initiative bii nii?
Waaw, mais c'est une très bonne initiative, parce que di def consultation gratuite ci gox boo xam ne ñëpp xam nañ ne dafa soxla ndimbal, gox boo xam dafa manqué des infrastructures sanitaires. Donc ñoom bu ñu defee lii, ñun dañ ci war a teew. Donc nag d'autant plus que ñoom ñu tànn ma ak sama may nit bu xeebu, ñu tànn ma def ma parrain. Donc je peux mënuma def lu dul ñëw fekkee ko, def ci sama participation, jàppale leen. Donc loolu rek moo waral sama teewaay fii si tey si fii si consultation gratuite bi.
Ok, ñu bëggoon a xam lan nga leen di conseiller, ñoom jeunes yi.
Waaw, mais conseil bi kay, bon, man su ma ko waxul sax, apparemment pratiquement ñëpp xam nañ ko, parce que boo nekkee ndaw ci gox, ndaw ci gox lenn rek lañ koy conseillé, mooy que man sax dama koy conseillé sama bopp, parce que man aussi je suis jeune comme eux. Donc mënuñu def lu dul taxawu suñu gox, mooy que lépp lu ñu soxla, gox bi lépp lu mu soxla, ñun ndaw yi kenn waruñu si jiitu. Boo gisee dafa am lu ko mandargal, mooy que ak ascension Yewwi Askan au niveau de la commune da ko mandargal, parce que boo xoolee Yewwi Askan, pratiquement ce sont que des jeunes. Donc nag loolu rek dafa mandargal que ne jeune u Jaxaay jug nañ bëgg yóbbu Jaxaay foo xam ne eggu fa woon. Donc nag di leen si gën a ñaax, xam ne ñun peut-être étant des acteurs de développement, donc ñoom si lu ñu woo rek dañ siy bokk, d'autant plus que ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Donc c'est ça.
Waaw kay, asalaamaaleykum mbokk internet yu Senespoir.tv. Waaw, comme niñ ko doon defee ci suba ba tey, ànd ak waa association Jóg Jot Na Taxaw Suñu Gox, ñu ngi dalal ci plateau bi ki nga xamante ne mooy monsieur Issa Camara, di président conseil communal de la jeunesse. Monsieur Issa, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum téléspectateur, auditeur u seen chaîne bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa association bi yëpp. Donc di am mbégte vraiment di ñëw fekk si leen fii ci journée bi ñu organiser, journée boo xam ne booy ñëw taseeg nit ñi ci mbedd mi, da ngay dégg écho bi ñuy def ci jàppale bi ñu leen jàppale pour que ñu mun a xool seen wér-gu-yaram. Donc loolu dañ koy jaajëfal bu baax a baax.
Dañoo bëggoon xam nan nga gisee initiative bi nga xamante ne moom la xale yi teg ci commune bi, ñoom ñuy ay jeunes, yow nga gérer li nga xam ne mooy président conseil communal de la jeunesse. Ñu bëggoon a xam tey initiative bi nii nan nga ko gisee?
Waaw, initiative bi dañ koy rafetlu, ah, parce que ku ne conseil communal de la jeunesse ne tous les jeunes, ñoom ñi ñëpp ci conseil bi lañ bokk. Certes benn entité muy association bi moo ko taxawal, te ay jeunes lañ, mu nekk ay jeunes yoo xam ne kenn du leen laajte fii ci commune Jaxaay.
Jeunes yi ñoo nekk ci ASC yi, jeunes yi ñoo nekk ci conseil communal de la jeunesse, jeunes yi ñoo nekk ci association bi. Kon bu ñu defee lu mel nii, am portée bi, du bett ñi dëkk Jaxaay, parce que ku xam ñi fi nekk tey, xam ñoo xam ne dañu yàgg sonn pour seen localité, yàgg œuvrer pour le développement de leur localité. Moo tax journée bu mel nii ak importance bi mu am du ñu bett ci ñoom.
Ok, ñu bëggoon a xam lan nga leen di conseiller.
Ñu pérenniser ko rek, ñu pérenniser ko, joxante loxo, parce que Jaxaay li mu soxla mooy toute sa jeunesse se réunisse autour du développement. Fi mu nii fi ñu toll mooy fexe kenn ku nekk la nga am nga indi ko pour que ñu mun a développer Jaxaay. Soxla wu ñu xiiroo, soxla wu ñu ŋaayoo, soxla wu ñu xëccoo. Lu ñu soxla mooy képp ku jël initiative bu rafet, na jeunes yëpp ñëw jàpp ci, parce que loolu mooy def, mooy tax suñu dëkk bi mën a avancer. Di leen féliciter, di wax ne activité bu mel nii dañ koy pérenniser, incha Allahu rabbi, yeneen éditions yi di ñëw, yeneen jeunes ñëw jàpp ci pour que mu doon njëriñu Jaxaay kese. Parce que tey ñi fi faju, munuñ la wax fii lañ bokk, fee lañ bokk, munuñ la wax waajuru kii la wala waajuru kee la. Kër gu nekk am na kenn ku fa jógee ñëw, même bu dee benn paracétamol ñu jox la ko wala ñu consulter la, jox la rendez-vous pour nga dem. Je pense que ne loolu amuñu fayam. Donc vraiment ñun daal dañu kontaan trop, di leen féliciter, di leen wax ne action yu mel nii dañ ko war a di pérenniser, incha Allah.